Waaw ajaratu, dañ la doon laaj sa diggante ak Habib Faye, yan seede ngay def ci moom?
Waaw, mbirum xanaa di am naqar rek ak tiis, ndax Habib moom ku ne xam na ne Habib bu ñëpp la, comme ni ko ñëpp waxee rek, xaritu ñëpp la. Waaw, bëggul kenn mer, wax dëgg Yàlla, nekk nit ku baax. Man moom en particulier sama xarit la woon, wax dëgg Yàlla. Ba ci Bercy 2013, je me rappelle, avant ñuy yéeg noonu toog di waxtaan ak man, xam nga, pare ci hôtel bi tamit ñuy waxtaan, xam nga, muy wax waxi àdduna. Mu nekk nit ku baax daal, nit ku nga xam ne bu toogee ak yow, su waxtaanee ak yow, di nga am loo ci jëlee, di nga am loo xam ne dina la jëriñ. Man mu nekk sama xarit, di ma woo, di ma conseiller, naan ma aar bi nii ngay def, nii ngay def, boo ci bëggee génn nii ngay def. Mu nekk nit ku baax daal. Ñu koy jàll àdduna bi yëpp, en particulier ñu koy jaalee Youssou Ndour mi nga xam ne nii moom la nekkaloon président directeur général waa TFM, ñëpp ñu leen koy jaale, ndax Habib moom Habib ñëpp la woon. En dehors Super Étoile, artistes yi nga xam ne ñoom la nekk fii Sénégal ak bitim réew, ku mu liggéeyalul amul. Waaw, ba ci man mi amoon na ay projet pour liggéey ak man, xam naa Yàlla moo ko dogalul. Man daal maa ngi koy jaal ñëpp, di wax ne suñu xol naqari na, waaye nag Yàlla moom bu soxlaa, ku soxla rek ñàkk. Ñu koy wax ne ko këram gi mujj nga xam ne nii fa la dem, mu gënal ko fii nga xam ne fii la jógee. Yàlla fekk ko fa ak ay malaaka yi nga ne. Sama xol daal tooy na daal mi dun.
Jërëjëf.